على الرسول باب الوصول لنيل سول أحمر راي سلي وسلم على المتمم وكل ياسم بالانتهاء. بدبايم جايا بدبايم جايا بدبايم جايا نار ترموري بدبايم جايا بدبايم جايا بدبايم جايا نار ترموري.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen déggee bayit yooyu ngeen xam ni noo ngi dëgg malati guddi gu rëy, guddi gu màgg, di guddi goo xamante Serigne Touba Xaadim Rasul fonkoon ko lool, ba tax saa su masaana ñëw bu weer wi teroo mu ubbi ay buntam, yaatal laat bu baax a baax xar kanamam, waaye boole ci ay bernde ngir fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googi nag moom la ñu dëgmal, ñu di ko waajal. Waaye xam ngeen ni Alhaaji Serigne Niis Touré, xalifab Serigne Souhaïbou Touré, mi nga xamee ni du def lenn lu andut ak ndigal. Ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des mourides, yal na fi yàgg te wér. Ndigal li jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Souhaïbou, yal na fi yàgg te wér. Waaye buntam ci kër Serigne Souhaïbou di jëmm ju baax, di ku tabe, di ku lewet, di boroomu xam-xam, waaye di ku yaatu, ku jubóog ay bokkam, waaye ku fonk itam ay taalibeem, muy Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Alhaaji Serigne Niis Touré jëlee ndigal ci moom ngir fas yéenee waajal laylatu mawlidu nabi, muy guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndigal loolu nag mu daal di bàyyi koo fi nga xam ne mooy Touba Mbacké, ànd ak mbooleem njabootug Serigne Souhaïbou Touré gi. Ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci Serigne Ibrahima Touré, xalifab Serigne Aliou Touré barakallah, mu jaar nag ci Serigne Bassirou Touré, xalifab Serigne Dame Touré, mi nga xamee ni ñëpp xam nañu taxawaayam ci ëttub Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Alhaaji Serigne Niis Touré ngi nii toog, waaye njaboot gaa ngi nii toog, jëwriñ yaa ngi nii toog, mboolem waa Pëleen ak waa tund wi ñu ngi nii toog. Noo ngi fii ci buntu daaray alxuraan ji nga xamee ni daa fas yéene weelaat liggéeyu maamam ba Serigne Aliou Touré barakallah ak Serigne Dame Touré, muy jàng alxuraan ak jàngale ko. Looloo tax nag ñu fas yéene tàmbali li nga xam ni mooy appel bi, jox ñi nga xam ne ñoo war a jël kaddu. Kaddu yu bu njëkk gi dees na ko jox Serigne Dame Fall mi nga xamee ni mooy wax ci turu Serigne Gora Fall miy jëwriñu daayira bi, waaye mooy wax ci turu imaamu dëkk bi. Kaddu gi ci topp dana nu ko jox jëmm ji nga xamee ni yàgg ngeen a dégg kaddoom ci turu Alhaaji Serigne Niis Touré, muy wax nag ci turu waa Pëleen. Fas yéene woote mboolem waa tund wi yëpp, waaye woo nag administration bi, muy ñi nga xamee ni ñoo féete fii. Ki leen di woo mooy Alhaaji Serigne Mor Sène, mi ngi nii toog. Bu noppee kaddu gi ci topp dana nu ko jox soxna Aram Samb, muy kaddu soxna yi. Kaddu gu mujj gi dana nu ko jox jëmm ji nga xamee ni foo gis Alhaaji Serigne Niis Touré gis ko ci wetam, muy Serigne Abdou Samad borom baax, muy wéy ci ndigalu Serigne, jaay li mu bokk ak moom jënde ko ak taalibe. Serigne bi di yëkkati kàddoom at mu jot di ko ko jox, muy wax ci turam.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jël kaddu gi ci Gora Fall mi nga xamante ni mooy jëwriñ ji. Ci kàddoom la ñuy waxee ak kaddu imam ak chef de village bi. Kaddu yi nag kaddu yi soññee la rek ci bis bi, comme ni ngeen ko daa jàppee rek nañ ko ni jàppee ci taxawaay beeg lépp, xale yu góor yi ak ñëpp rek. Suñ demee ba ci wàccum alxuraan ba, yéen waa daara ji fépp waay daa jàpp ca bis ba na nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Chef de village bi mi ngi soññi ñëpp, di soññiwaat ñëpp ci bis bi nga xamante ni moom lañu def fii ci Pëleen Ndédd, muy guddig nabi alayhi salaatu wasalaam. Comme niñ ko daa màggale, moom rek lañ koy màggalewaat fii ci Pëleen Ndédd, muy bis boo nga xamante ni dañ koo fonk trop. Serigne Alhaaji Serigne Niis fonk ko, ñëw di ko def ak waa Pëleen Ndédd gépp. Kon yéen xale yi ak mag ñi ak ñëpp rek, fa ngeen daa jàpp ci bis bi, comme ni ko jëwriñ Gora Fall waxee rek, ci kàddoom la ñuy waxee, ngeen jàppaat ko ci bu baax a baax, ndax amuñu lu dul bis bii, ndax da koo fonk trop. Ak yéen waa dëkk bi ànd koog yéen, yéen jigéen ñi, kenn musta des ginnaaw, bàyyi leen. Kon ñoo ngi leen di soññi bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waa Touba Palene Ndédd ñu ngi leen di nuyu ci turu Alaaji Serigne Niis Touré moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Daam. Ku ne xam ne nag bu lii amee la daa xew rek xew, Lu xew guddi gi ñuy màggal Seyduna Muhammad, te it mu walbatiku nag àndante ko nag bokki Pëleen yépp ñu ñëw Pëleen di ko def. Ñuy woo nag bokk yi nga xam ne nag ñoom lañ ko bokkanteel, di ci jiital sous-préfet Ndande Diouf ak préfet Kébémer, di woo kan Adama Fall, maire de la commune de Ndande, ak bokkam yi yëpp ña bokkanteel commune bi ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo bokki Gétirat, di woo bokki Daaru Seeg Fass donte ci biir Pëleen la, di woo kan nag ñayu xare bi. Ku tudd kër Cheikh Aliou Touré tudd ko kan Serigne Baddo Mbaye Sab mi nga xam ne nag mooy Cheikh Aliou Touré. Serigne Modou Mbaye Sab jur ko tudde ko Cheikh Aliou Touré, mu bëgg lool kër Cheikh Aliou Touré nag àndante ko ak noonu. Ñu di ko woo ak bokki Sab yi yëpp, di woo bokki Guy Meew, Serif ak Paam ak Dal, di woo bokki Kabba Gay, di woo bokki Géti Sàkke Seewal, di woo bokki Merina Gent ak Belli Ndogol Ndandantu, bàyyiwuñu kenn. Ki nga xam ne nag ñooy waa Gétirat ak waa Ngajawaan ak waa Touba Fall Mboxeex, ñu ngi leen di woo. Di woo nag ñan Touré ngeen. Ku tudd Cheikh Aliou Touré nag di nga tudd Touré ngeen, ndax nag foofu la mbir ma bàyyi ko dem ci Serigne Touba, fa la dellu siwaat fu ko Serigne Touba yebal mu dem. Kon ñu ngi leen di woo, di woo bokki Sinuma Njage yi, di wax nag ni bokki ngébal yi ku ne xam ne nañu ko daa defe noonu ñoom rek noo ko daa bokk def ba samaan set nu bokk fanaani guddi gi. Guddi gi nag day lool ku ci feeñ dootoo nëb ba faaw, baatu fépp nag bàyyiwul kenn. Kon ñu ngi woo fépp, di woo ñëpp, di woo ñëpp, di wax ni bés bi nag dafa rëy lool ci ki nu koy def, nuy àndanteeg moom di ko def muy Alaaji Serigne Niis. Alaaji Serigne Niis nun ñëpp ku mu woo war nga ko wuy si, ndax jikkoom ndax jëfam. Waaye nag it fi mu bokk nag kër Cheikh Aliou Touré. Cheikh Aliou Touré nag moo noon barikàlla Mbàkke, joxal ndaw ñi mag ñi doyal nañu. Kon bu wëlbatikuwaatee dellusiwaat jeex si xandeeri maamam, woo waa Pëleen ni leen yéen laay bokkal màggal guddi Seyduna Muhammad. Ku ci feeñ dama ni dootoo nëb ba faaw, ay ca leen yéen dëkk bi nag jox nañ leen rendez-vous gàmmo ak jàmm, ñun ñëpp yàlla na ko fekkee tal ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Ginnaaw bu nu sant Yàlla julli ci yonent bi, man Aram Samb maay wax ci turu Soxna Faat Diop ndax moo jiite dayra bi ànd koog Bada Samb fii ci Pëleen Ndédd. May soññi nag jigéeni Pëleen Ndédd yi comme nin daan def, nan fexe ba nan ko yokk, nanu yokk sunu góorgóorlu takk laxasaayu nekk ci ginnaaw Alhaaji Serigne Niis Touré. Li nu war mooy nu wàcc sunuy lal, génn sunuy néeg, jox ko gan ñi nu tëdd. Bëgg naa ni ngeen daan doxale ci bernde yi na ngeen doxale ni ko raw. Jigéeni Pëleen nag yaakaar naa ni képp ku leen woo ci bernde, woo leen ci liggéey, woo leen ci biir waañ, di nga xam ni ñoom ay jàmbaar lan, jëkku nu fee jaar. At mu nekk noonu la ñuy def te fas na noo yéenee yokk waaye du nu wàññi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di yëkkati sunu kaddu ci ndigalul sunu kilifa gu tedd gi Alxaaji Serigne Mbacke Touré Niis, xalifa Serigne Souhaïbou Touré, di fàttali mboolem mbokki jullit yi ak mboolem mbokki taalibe yi bis bu tedd bi ñu dëgmal mu nekk ci sunu kanam, di bisub jullit ñëpp, di bisub lislaam bi yëpp, muy bisub bi ñuy màggal ganeek jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi wax ne ginnaaw bu mu ci amee ndigalul ay kilifaam, ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifatul am li tarixatil muridiya, ci kilifteefu Sëriñ Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla, waaye mu am ci ndigalul kilifaam di buntam ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di Sëriñ Abdou Samad Mbacké ibnu Sëriñ Souhaïbou te mat ko sëkk. Di am ci ndigalul it kilifaam, sëriñam, baayam Sëriñ Bassirou Touré xalifa Sëriñ Daam Abdourahmane, ànd koog mboolem njabootu Cheikh Aliou Touré barikalla ak yëpp. Sëriñ bi wax ne mi ngi woo mboolem mbokki jullit yi ak mboolem mbokki taalibe yëpp fu ñu fi mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ngir ñu ànd ak moom ñëw ci dëkk bu tedd bii, waaye ci péncam mu tedd bii mu toog, ngir ñu dundal guddig yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te yonente bi kat mooy ngën gi mbindeef, di ki nga xam ne fu leer mën a bawoo ak lu mu yaatu yaatu ci biir leeram gi la leere. Sëriñ bi wax ne nag màggal gi da koo dugal ci biir màggalug si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ndax Sëñ Tuubaa dana yu bajjilu kulli kullakal yawma maqadin wa insha rabbi la ura dëhra sawadi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne léppam day màggal lépp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Mbàkke Touré mii nag nee na dafa dugg ci biir màggalug Sëriñ Tuubaa googu, te Sëñ Tuubaa moo ne maqaamaatu xayril xalqi xan xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suratu nañ mi. Sëñ Tuubaa dana maqaamam yonente bi fàtt na ku dul Yàlla, Ku dul Yàlla rek xamoo maqaamam yonent bi. Moo wax ne ku ci bëgg ay leeral da ngay dem ci sóoratu nañ mi, te sóoratu nañ mi it fa la ñu suñu borom di xamale ne yonent bi du waxe bakkanam, te lépp lu mu waxit moo ko wax loo. Fa la ñu suñu borom xamale ni ne moom moo ko jàngal. Kon nag guddi la goo xam ne ku ci feeñ noppi nga nëbbu àddina, noppi nga nëbbu alaxira. Sëriñ bi nag wax ne mi ngi ci woo mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bitim réew sëriñ bi bàyyiwut kenn. Italie mbokki taalibe yi fa nekk yëpp fu ñu tudd ay jëwriñ rek dinañ yóbbaale ñëpp. Muy Italie Sëriñ Bara Touré, Sëriñ Ndiaga ak mboolem mbokki taalibe yi fa nekk yëpp bàyyiwul kenn. Espagne Sëriñ Ndiomb Fall, Kalidou Amadou Gaye ak mboolem taalibe yi nekk Espagne yëpp. France Soxna Ami Maroon ak mboolem mbokki taalibe yi nekk France yëpp. Argentine Sëriñ Massamba Fall ak mboolem mbokki taalibe yi fa nekk yëpp bàyyiwut kenn, ñi bokk pële nag ñi fi askanoo ñëpp. Brésil Sëriñ Modou Fall ak mboolem taalibe yi nekk Brésil yëpp. Afrique centrale, Afrique l'Ouest, sëriñ bi bàyyiwut fenn, bàyyiwut kenn, bàyyiwut ñenn. Mboolem taalibe yi nekk ci Sénégal yëpp sëriñ baa ngi leen di woo, rawatina di ci jiital mboolem kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou Touré gépp, muy daayira Mawahibou Nafih te Sëriñ Pape Thiam jiite ko ak Sëriñ Modou Fall ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Di woo mboolem kuréel gi nga xam ne ñooy tuut tànk yi nga xam ne ñooy alxuraan ak xasida yi, muy kuréel goo xam ne ñi ngi tudd daayira Xidmatul Xadim te Cheikh Ale ki jiite ko ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp. Sëriñ bi di woo ñëpp bayut kenn, rawatina pëleen gii ñu nekk ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bokkal diine ji te digaloo ak ñoom ci tund wii, bayut kenn. Mi ngi jiital nag sëriñam, xaritam, Sëriñ Abdoul Karam Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xadimu Rasul. Waaye ginnaaw bu mu ko woo it moo ngi woo mbooleem mbokk yëpp, bayut kenn. Sëriñ bi di ci woo Sëriñ Mourtala Mbacké Ndandantu, Sëriñ Assane Fall mu Sëriñ Mbacké Fall mu Cheikh Ibra Fall ci Talleen ak waa Talleen gépp, Sëriñ Assane Fall mu Paam. Waaye di ci woo Baara Ndiaye maire bu Meewaan, di ci woo it Sëriñ Dame Gueye maire bu Kabou Gueye, waaye di woo Sëriñ Fallou Jenn bu Guy Meew ak mbooleem kilifa yëpp. Sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Sëriñ Ousseynou Fall nag liñ fi wax lépp moom ci turam lañ koy waxee, kon moom it ñu ngi fàttali lépp ci aw turam. Dëkk bi it sëriñ bi bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Programme bi nag nan ko daan defee rek lañ koy defee, muy sëriñ bi dafa wax ne moom yokku la ñuy def, waaye wàññi moom du ci am. Fañ ci yemoon duñ ko ci yem, kon yokk rek ay am, ndax loolu mooy bis bi. Sëriñ bi wax ne ginnaaw bu Sëriñ Touba Xadim Rasul digaleenu ne nañ dundal bis bi ci sunna, dafa wax ne bis bi lépp fas na yéene tam njëlbeenug bis bi ak bis bi ak mujjug bis ba lépp ci sunna lañ ko fas yéene teg, di ko màggal ca nan ko daan màggale. Muy weer wi bi mu taroo démb di ajjuma di benn fan, sëriñ bi dox na ndigal mboolem daara yi nga xam ne ñoom la yilif te sañ leen a jox ndigal ñu tàmbali njàngum alxuraan ak xasida ba keroog ñuy àgg ca bis ba. Gàmmu gi nag mi ngi doon altine di le 18 octobre di guddig le 19, kon mi ngi ci sun kanam soreetut. Sëriñ bi di ko fàttali ñëpp. Programme bi buñ xëyee it danañ fi amal njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak berndeel mbooleem gan ñi fi teew ak mbooleem waa dëkk bi ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Noonu lañ koy àndee. Bu ngoonee dana am cérémonie, dana am waxtaan. Waxtaan woowu it cérémonie bi lépp waxtaan lay doon woo xam ne dara du ci génn fàttali nit ñi dundug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waxtaan woowu ki koy def it mooy imaam Serigne Abdoulahi Samb ak mbooleem ñam koy àndal ñëpp. Ginnaaw loolu it Serigne bi moo mbooloo mi ñooy àndandoo nekk ci baas bi. Jànkati xasida it Serigne bi dana ko ànd ak ñoom. Ki koy fanaane nag mooy Serigne Mor Seck mi ngeen déggoon mu ubbi léegi. Kon daal bis bi Serigne bi digal na mbooleem taalibe yi ak mbooleem waa dëkk bi ak mboolem tund yi fu nit mën a bawoo di fi ñëw na bàyyi xel ne sëñ bi lim digle mooy ñu màggal ko ci sunna. Sunna nag weesuwul ñu sàmm suñu bopp, sàmm suñu cër, sàmm suñu bët, sàmm suñu làmmiñ. Jigéen ñi ak góor ñi ñu sore, ñuy jàng alxuraan, di jàng xasida, di tudd Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba bët set. Te sëñ Tuubaa nee na képp ku ko def sak pay moo di àjjana. Te bis bi it li ci sëñ Tuubaa diggee lim ci déele ci digganteem ak boroomam lu rëy la loo xam ne ku ko yëg doo koy meleeg bis yi ko jiitu ak bis yi ci kanamam. Sëriñ bi bayiwut kenn, bayiwut fenn, bayiwut ñenn. Sabbu gii sëriñ baa ngi koy fàttali waa sabbu yëpp. Jëwriñam dafa nekk di jëwriñi kër Cheikh Aliou Touré barikalla, muy sëriñ Baddo Mbay, di jëwriñ di soldaaru Cheikhul Khadim. Sëriñ baa ngi ko koy woo ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Waa Ngébbal fàttewuñu leen, mboolem sëriñ Faal ak mboolem taalibe yi nekk Ngébbal yëpp ak mboolem dëkk yi nga xam ne sëriñ Mor Sène lim na leen. Sëriñ bi bayiwut kenn, bayiwut fenn, bayiwut ñenn. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te fekke ko te tal ko te am ci lu kawe sunu njortu te def ko ni ko sëriñ bi bëggee te am ci ngërëmul sëriñ bi ak ngërëmul Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, déglu ngeen kaddu yi nga xamee ni ñoom ñoo fi jëpp. Sëriñ Niis mi nga xamee ni moom la ñu gën a xam turam ci Sëriñ Mbacke Touré, nu ngi koy ñaanal yal na fi yàgg te wér, lépp lu muy def mu teg ko ci ndigal. Kon mbokk yi, guddi gaa ngi noonu, muy altine le 18 octobre, ñu di ci woo képp ku naan asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah. Waaye waa Pëleen Ndédd, ku xool ni ñu teewee ci appel bii Nga xam ne nag fonk ñu lu dul dëkk bi, waaye fonk ñu lu dul itam Serigne Aliou Touré, waaye sëñ Dame Touré bët yéen ko doon xool moom la ñuy xool nag jëmm ji nga xamee ni mooy Alhaaji Serigne Niss Touré, ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Touré. Nuy ñaan yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, nu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, waaye génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mawliduhu muasamu mubarakun muhtaramu tahsimuhu bisunnati yaquduna liljannati تعصموه بسناتي يقودنا للجنات بهزديا دو المنات لمخلص معزم.